Tant que góor yéegul ci kaw jigéen, ku jigéen kooku da koy respecté. Te xawma sax lu tax ñuy def loolu ñun jigéen ñi. Te loolu mooy pousser jigéen ñi ñuy manquer de respect góor ñi leen bëgg. Te loolu du ci góor ñi rekk, ndax xale bu ndaw bu jigéen bu góor yéegee ci kawam rekk, même màggeti sax dañ leen di manquer de respect. Yéen góor ñi, déglu leen ma, ndax soo jëndee oto bu bees kat ba di ko dawal, te it dangay kontaan lool. Guddi gi boo tëddee sax dangay jóg di yëndu ndax oto baa ngi fi. Même su fekkee ni sax bëggoo voyager, dangay créer ay voyage yu ndaw pour rek dawal. Même su fekkee ni sax 50 mètres la, dangay yàqamti taal oto bi pour dawal. Ndax pour yow foofu la àdduna yem, ndax oto bi mooy sa lépp. Waaye soo commencé di dawal, temps bi di jàll, ngay commencé nag aha di wàññi. Surtout saa su oto bi commencé di la dugal ci ay tooxi doona, ay problème, tey huile, suba nga yóbbu ko garage. Aha, su boobaa nag oto bi dootul nekkati sa lépp, da nga koy utiliser rek pour yenn doxantu yu ndaw yi. Nga commencé nag jël sa bët di ko teg ci oto yi nga xam ne ñoo mujjee génn. Aha, commencé nag bëgg a jël ci oto yooyu nag. Nga commencé di économiser xaalis, di dajale pour rek amaat ci nouveauté yi nga xamante ni moo mujjee génn, ndax oto bee commencé na amalatu la njariñ. Li ma wax nii, góor ñu yaru ñi xam nañ ko bu baax. Merci. Bu sa oto ji la déranger, jëndal beneen oto bu bees.